Nga toog lumière amul quoi, lumière moo amul.
Na wàcc.
Ndeysaan Sambou Ndiane waay galoo gi nii.
Ndeysaan.
Am na solo Sambou Ndiane, prestation bi neex na, macha Allah, ay puus.
Waaw, di leen sant bu baax, di nuyu sama adversaire bu baax bàyyi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal suñu kilifa boobu nga xam ne moo fi jóge, suñu Modou Niang, di ko ñaanal tey suñu borom soral ay yaxam ci biir àjjana. Waaw, mën na ko
Yow yaa ngi ci ban écurie ak ñaata combat nga bëre?
Man maa ngi écurie Sa Ndiambour Grand Médine. Quatre combats, quatre victoires, incha Allah bii mooy cinquième.
Mouraay ne mi nga jàkkaar loolu ni nga ne bi mooy cinquième victoire.
Kii taxuma jóg. Dinaa du ma ak moom sax.
Kon combat ba du yàgg.
Non, bu taxawee du yàgg. Waaw, bu taxawee, waaw, parce que kii daw nga koy dàqe moom mooy loolu, mën na diire quoi, waaw.
Kon drapeau bi daal, su ma la déggee, Grand Médine lay fanaan.
Incha Allah day dem Parcelle kattan Yàlla, waaw.
Am na solo, xaaral ma ñëw, bu ko defee yow tam nga mën a tàggatoo kaay Mboulaye ci loo ne.
Waaw, maa lay nuyu, di la ziar, di nuyu TV yëpp. Waaw, di ñaanal suñu père bi jóge fii nii, Père Modou Niang, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Di nuyu Mbousnakh Production, di nuyu Ndiak Sarr, sama grand sang Ngoundiane, ak sama père Fodé Diouf numéro 1. Di nuyu waa Ngoundiane yëpp, bàyyiwuma kenn. Tapha Tine ñàkk adversaire moo tax ma jël. Moom xam na ma, day ñëw di ma seetaan. Moom day sol ay daalam dugg ci mbapat yi di ma seet, di ma wër, di ma seetaan. Moom xam na champion la am, quatre combats la am, quatre victoire, te incha Allah bii mooy cinquième combat. Man Ngoundiane du ñii laa war a bëreel, ñoom xam nañ kii nii du sama adversaire. Vite fait, bëgg daanu bañ daanu. Kii nii lu mu choisir te nu mu gën a gaaw. Man du ma yàggal, du ma sonal arbitre, du ma yàggal ay supporter. Déet déet, Babacar, mënoo wax ñaar balaa ngay présenté dimanche, balaa ngay egg si man daan naa.
Loolu ko léegi kon tàggatoo loolu, kon le lay leer tàggatoo.
Waa, di woo waa Ngoundiane yëpp ci combat bi. Monsieur le maire Mbaye Dione, maa ngi lay woo ci combat bi. Waaw, monsieur Pape Sarr, maa ngi lay woo ba sonn nag, mais jëloo ma. Yow sa drapeau laa war a bëree, dangaa war a jël nga wuyu ma. Waaw, yow Ngoundiane nga dëkk, drapeau Ngoundiane la ñuy défendre, da nga may jël. Waaw, ñu wax ci combat bi ndax drapeau bi war na génn Ngoundiane. Di woo monsieur le maire, ñoom Mbaye Soum ak gars yëpp. Assane Sène, maa ngi lay woo ci combat bi. Mouvement Teranga, maa ngi koy woo ci combat bi. Di nuyu waa Ngoundiane yëpp, fan club Mboudaay, maa ngi ko nuyu, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama grand Golden, di ko ñaanal jàmm. Di naan waa Ngoundiane nañ mobiliser ñëw. Man du ma mbër boo xam ne damay toog waruma am combat, damay war di am combat ndax man champion la, damaa bokk ci làmb.
Ay acca, lu may tàggatoo Tapha Tine?
Su ma ko déggee ci ay wax, dégg naa mu ne damay sol samay dal, waaw, di ko wër ci mbapat yi. Ni muy compétiré noonu lay compétiré, barke Rasulullah, billaahi. Ni muy duggee ci àll bi di mbapat, xëy na nag suñu borom dogal na mosuñ daje ci mbapat. Waaw, mais kii mos soxla ma sax seetaan maanaam li muy bëre, billaahi wala kii nii.
Tàggatoo léegi.
Waaw, di woo nag sama waa dëkk, waa Caaja Mor Jiite.